Asalaamaaleykum jullit yi, boo leen ma gisee rek xam ni Alxuraan aaye na, ndax ñu ngi jublu ci weer wi nga xamante ni mooy weeru Ramadan, ci la Alxuraanul Karim wàcc. Comme ni ko Africa 7 di defee saa su ne, événement woowu xaafisu Koraan yi la, muy concours boo xamante ni fas yéene nañ leen ko digtal ci weeru koor gi yëpp, muy tàmbale du 7 au 30 avril. Ñu jël xaafisu Koraan yi gën a xarañ Sénégal fii, boole leen ci jongante boobu, di def final bi nag ci le 30. Léegi nag ñu ngi ciy woo ñi nga xamante ni vraiment mooy sponsor yi, ndax ñu accompagner ñu événement bi mën a réussir. Donc ñu ngi leen ciy woo, di leen jox numéro bii nga xamante ni mu ngi ci suuf. Ku ñu bëgg a jot rek mën nga fa jaar ci suñu service commercial. Boo fa jaaralee rek, incha Allah dinañ la feeñalal say produit ak lépp loo xamante ni da ngaa bëgg mu fës. Ndax Alxuraanul Karim nag, loo ci def rek, Yàlla mën na dina la fay loo xamante ni moo ëpp sa njort. Kon ñun ñëpp ñu ngi leen di xaar ci concours bu mag boobu Africa 7 di def, muy concours tajwid, di ci dajale bépp xale boo xamante ni rek xaafisu Koran la, te nga doon xale boo xamante ni sa tajwid neex na. Ñu ngi leen ciy xaar. Kon di ci xaar nag ñi nga xamante ni ñoo ñu ci jàppale woon daaw, ku ci mel ni ambassade Palestine, monsieur Safwat Ibrahim ak Mamadou Jonn mi nga xamante ni moo ñu ci jàppale woon. Di woo ñeneen ñoo xamante ni tamit buñ ci bëggee jàpp rek, comme numéro bi ni ñu leen ko waxee, mën ngeen a dem ci service commercial bi, ànd ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy concours tajwid bu mag boobu Africa 7 di leen digtal ci weeru koor bi. Di ñaan Yàlla ñu egg ceeg jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh.
إبراهيم رشده من قبل وكنا به